Saahir ji nañu dem jëlee ko ca faju ji ko ci hôpitaux yi, moom lañ am. Waaye jàngoroy baatin ji nañ dem fajoo ji ko ci hôpitalu Yàlla yi, muy jàkka yi. Matukaay yi nga xam ne tamit moom la médecin yi seen xam-xam màcc ci, nañ koy déglu te di ko respecté. Waaye matukaay yi nga xam ne médecin wu Yàlla yi di atibaullaahi, di ulamaaw yi, yooye ñu joxe tamit nañ ciy bàyyi xel. Te mooy sax ci istixfaar, sax ci xala salaatu ala nabi, sax ci laa ilaha illallah, sax ci raxas xol yi, sax ci jàng alquran, sax ci julli julleeg mbooloo, di julli tamit julleeg jumaa. Yooye buñ ca nekkee rek Yàlla mën nañoo dimbale. Nañ jël suñuy matukaay rek. Wax dëgg Yàlla, oto yi yaa gaa yaa ngi fay dajee, wàññil ngeen oto yi ci genn wàll ga. 30 nit ñu ne nañ def 15. Jakarta yi ngeen wàññil leen, ñaari nit ngeen ne nañ def benn. Marché yi ngeen ne nañ ko wàññi. Entreprise yi ñu doon liggéeyee tamit terewul ma ngay dox, waaye dañoo wàññi. Wàññi tamit tabaarakallaahu tataa yi ak njaganjaay yi. Waaye waay waay, ngir Yàlla nañ wàññil jàkka yi tamit, te jël matukaay bi. Jàkka yi ñoom fu doon million di jullee wala 100,000 wala junney nit wala 500, ñun daal 13 personnes rek lañ laaj. 13 personnes du ngeen ñu ko joxee rek, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu continuer 13 personnes nag. Ngeen jël ci engagement ne chef de quartier bi wala borom dëkk bi responsable nga ci, ilimaan ji responsable nga ci. Yéen fu nekk, gox bu nekk am na police boo xam ne ci lañ aju, police booba nekk fa tamit responsable nga ci. Jël matukaay yi ci sel ba, jël matukaay yi ca raxasu ya, jël matukaay yi ca sore ya. Su boobaa ci baax ak Yàlla ak ci yërmandeem ak jàkka xam lim mën a rôle bi mën a suyee ci jullit bi ak ci jafe-jafe, Yàlla mën nañu cee génne.